Génn góor Yàlla gu ñuy wax Cheikh Souhaïbou Mbacké daf doon faral di soññ njabootam, ay taalibe yi mu doon jàngal ak ay jegeñaaleem: maytu leen merum Yàlla ak mbugalum safara. Ba tax lu waay def lu mu ndaw ndaw, mu ne la lii soo ko bawul di nga dem safara. Lépp lu def ci njuumte lu mu ndaw ndaw rek, mu ne la lii soo ko bawul rek di nga dajeeg merum Yàlla wala mbugalum safara. Tàmmal leen loolu, di leen ci xuppu merum Yàlla, mbugalum safara, lii soo ko bawul di nga dem safara. Ba loolu nag ñu tàmmoon koo dégg lu bari ci làmmiñam, ba kenn ci jegeñaaleem ne ko: "Xanaa yow yaa moom safara, ndax li nga ciy xuppe bari na lool." Mu ne ko: "Moomuma safara, te itam sama moomoon safara kenn du fa dugg. Waaye ki moom safara muy sunu boroom dafay buur bu màgg bu bari yërmande, yërmande ju rëy te yaatu. Waaye nag bis bu maree ba ŋàbb bi yaram di duma, kenn mënul dox digganteem ak kamuy duma. Te itam da koy def ci lu gaaw, duma yu metti, yu tar, yu màgg, yu xel mënul daj. Xam gi ma xam kàttanam ak dayoom ak sañ-sañam ak mën-mënam, loolu rekk mooy sababu ma di leen dawal merum Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala." Yàlla nañu Yàlla fayal góor gu baax googu di nitu Yàlla kooku di Cheikh Souhaïbou Mbacké.
فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟